Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daf may woo léeg-léeg, ñenn ñi di ma envoyé vocal, ñenn ñi di ñëw ba ci man. Ay laaj yu bare bari bari day génn ci lan mooy far rab ak lan mooy coro rab ak seeni lor ak nu muy manifesté woo ci nit ki ak nuñ koy faje. Laaj yu baree baree bari la yoo xam ne tontu ko ci benn jotaay dina xaw a jafe lool. Waaye far rab day doon jinne ju jigéen joo xam ne, wala day doon jinne ju góor joo xam ne dafay bëgg nit ku góor, nit ku jigéen. Jinne ju góor joo xam ne dafa bëgg nit ku jigéen. Ku jigéen ki bu amee jinne ju ko bëgg, nit ki bu amee, nit ku jigéen ki bu amee jinne ju ko bëgg, loolu la ñuy tuddee faru rab. Nit ku góor bu amee jinne ju jigéen ju ko bëgg, loolu la ñuy tuddee coro rab. Maanaam rab lay doon, maanaam bu ñu nee rab mooy seytaane joo xam ne dafa bëgg nit ki di sëy ak moom ci ay nelaw, di ko topp, nekk ak moom, takkook moom. Loolu la ñuy tuddee faru rab wala coro rab bu dee jigéen. Ma tubaab bi di ko wax mari de nuit, dinañ ko tuddee it nag mari de nuit. Ni muy manifesté woo nag ci nit ki, wala sax balaa ñuy wax ni muy manifesté woo, lu koy sabab, lu koy indi. Li koy indi bokk na ca wane ay taar yoo xam ne daa war na nëbbu ci yow. Lu koy indi bokk na ca bu dee jigéen, ñàkk muuru, ñàkk mel ni la lislaam sant, génne say taar, say ween, sa ginnaaw, sol sol yu xat. Lu koy indi bokk na ca di guddee lool ci biti. Lu koy indi bokk na ca di sangu ci biir douche bi di fa yàgg lool, fekk yaa ngi simeeku ba ni dung. Lu koy indi bokk na ca di parfum wu xeeñ lool ci jigéen. Lu koy indi bokk na ca di njaaloo. Lu koy indi bokk na ca di déglu musique. Lu koy indi bokk na ca di jaxasoog ay góor. Yàlla subhanahu wa taala bi mu santee jigéen mu muur aw yaramam, da ko ne dhalika adna an yu'rafna fala yuzayna. Bi mu nee jigéen muural saw yaram, dafa ne loolu mooy màndarga gi ñu lay xàmmet, gi ñu lay màndargalee na yow jigéen bu gëm Yàlla nga. Waaye it nag loolu moo lay protéger ba dara du la mën a lor, maanaam soo muuroo muuraay ga nga xam ne moom lislaam santaane. For rab nag wala cor rab dinay attaqué ci bëgg rek, maanaam nit ki mel na ni mu war a mel, wala deful sax, wala génnewul ak taaram, waaye jinne ji da koo bëgg rek, moom da koo bëgg rek, bëgg ko noonu. Su ko defee mu jaxasoog moom. Li nga xam ne nag mooy manifestation ya yu baree bari la. Bokk na ci da ngay gént di sëy, moo xam góor nga wala jigéen, manifestation yéen a ko bokkule. Da ngay gént di sëy, di def ay rapport sexuel ci sa biir nelaw, da ngay gént am luy ñëw di sëy ak yow. Mën na laa topp nag ba nga am jëkkër sax mu topp la, donte moom day xeex lu man ngir boo am jëkkër, loolu dinañ ci ñëw. Waaye day xel ko di sëy ak yow ci say biir nelaw, te sëy ba mën naa sori soriwaay boo xam ne da ngay dem ba cay yëg bànneex yow, ba cay yëg bànneex goo xam ne doo ko yëg sax boo koy seq ak góor wala boo koy seq ak sa borom kër. Ñaareel ba mooy sa xol bi day xel ka di naqari lool,